Mbokk yi, Ousmane Sonko est en danger. Ñi ngi jëm ci ñeenteelu guddee, mais est-ce que du ko passé fële ca Rëbës? Sëñ Cissé ne ma kaay mam lu mu la ci wax. Ay heure rek moo ci des, Ousmane Sonko jàkkaarloo ak doyen des juges Maham Diallo. Seen diggante ñoom ñaar, moom ak juge bi, am na ñu ne en daf cee am. Mbokk yi, yaakaar naa ay waxtoo ci des ñu jàkkaarloo war a layoo fan la dëgg gi di féete. Sëriñ Cissé ne ma kaay ma teg ndaale am lu ma la ci wax. Émission bi passé, sëñ Cissé dana ma ànd na ma ak patriote yi, mais ne ma ndaale am na lu ma wana. Tey li ko ndaale wan la ñuy wan direct balaa bés di jot, ndax altine ji, mbokk yi, ci la ñu war a xam fan la mbir mi di mujjee. Juan Branco, gis ngeen procureur général jàppalu na ko. Loolu lépp danañ ci àddu, ànd ci ay leeral. Mbokk yi, l'heure est grave. Sëñ Cissé, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaan ak mbokki sénégalais yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fu waay mën a nekk ak koo mën a doon, nuyu nañ la nuyu bi gën a sakkan, gën a yell, muy baatub asalaamaaleykum. Defe naa vidéo bi ma def matagul une semaine. Ku ne dégg engagement yi nga xam ne jël naa ko ci Ousmane Sonko. Ci lan? Ci lu ma Yàlla wan. Ci wàllu basiira. Ci wàllu baatin. Yàlla wan ma lu rëy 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 ci Ousmane Sonko. Ci ay ngëneel nag. Pendant ki nattu. Waaye lii ma lay wax. Te ma lay wax ne ndaali lépp lu ma bëgg a xam si laa koy xam ci mbirum seet.
Ndaali.
Te du ku ne laay tax ma génne ko nag, mbiru kilifa dongay tax ma teg ndaali, yëkkati sunguf daa di teg.
Ndaali gëj nañ ko génne de.
Gëj naa koo génne. Boo seetee ca làmb ya desoon ginnaaw. Xam-xam bi maa ngi ko jëlee ci genn góor gu mag ca Mali.
Allahu akbar.
Góor ga moo ma ko jàngaloon. Te xam-xam bi bu la koy jàngal, il faut ñu liggéey ko ci deretu kàkkataar.
Deretu kàkkatar la ñuy liggéey daal.
Deretu kàkkataar la ñuy liggéey, bind comme saafara, mooñ ko sunguf yi war a ànd ak. Bu la nit waxee ne diw laa tudd, dama bëgg a xam sama soxlaay bopp, dana baax du baax, fii ngay tudd turam na tëf ci ndaali. Boo ko fa sànnee, dalay wan soxlaay mboole mi doomu aadama.
Sëñ Cissé, loo gis ci procès bi? Parce que.
Gis nag ci procès bii Ousmane Sonko war a taxaw suba. Li ci des bariwut. Te kenn ku ne xam na ne Ousmane Sonko, guddi yi ma toll, maa ngi ci ginnaawam di ko ñaanal Yàlla. Li ma gis ci kanamam nag lëndëm lool. Billahi la si la ilaha illa wa, lëndëm. Waaye ci biir lëndëm gi dane ma: Mbooleem fu patriote nekk ci réew mi, li ilaa fi xorosi, kenn ku ne nañu partagé vidéo bi nag. Nañ ko partagé. Mbooleem patriote. Li ilaa fi xorosi 313 313, ndax mbir mi dafa tar.
Wird la wala lu ñu koy def?
Wird la. Kenn ku ne jotaay ba nga toog na nga jàng li ilaa fi xorosi 313, ginnaaw boo ubbee Fatiha, def ko Fatiha 313, li ilaa fi xorosi 313, nga yéene Ousmane Sonko nattu yi nga xam ne Yàlla teg na ko ci kaw mu woyof, ndax mbir mi li ma ndaali woon dafa diis gann.
Allahu akbar, kon mbir mi nëx na.
Nëx na lool. Li ma seet wan laa la wax. Li ma wan dafa diis gann ci kawam.
Man xam naa sa seet, doo seetantu.
Billahi, góor gi ma ko jàngal mag la moo xam ne 100 atam Yàlla ca manqué bariwut, moo ma ko jàngal. Te buñ koy liggéey, kàkkataar ngay wut, rendi ko, deret joojee ngay booleeg saafara sa moo ñaale ko sunguf si. Fu soxla mën a béyee ko ci réew mi ak lu mën a doon nga bëgg a xam ci doomu aadama bi, boo tuddee turu ndeyam, tudd turu baayam ci sunguf si, boo ko sàttee ci ndox mi, mu war la soxlaay doomu aadama ba.
Ndaali dana génne sarax.
Day génne saraxi doomu aadama bi. Ginnaaw bu ma joxee dog bi ne nañ def 313 li ilaa fi Quraysin, 313 fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, bu dee 313 ñu def ko ko yéene Yàlla woyefal jotaay ba, ndax jotaay ba dama gis mu dis gann.
Ñaar ñi nar a jàkkaarloo.
Dégg nga, ñaar ñi war a jàkkaarloo, ñaareel ba. Mboolee patriote nag, vidéo bi tas. Vidéo bi li wax ñu war koo tas, yëf yi yaakaar jooy tas yi dama ko cee gis ay wor. Ci ñoo xam ne bokk nañ ci parti patriote yi di wor.
Patriote ñeme naa war.
Billahi la si laa ilaha illa huwa, maa ko wax man sëñ Cissé mu sëñ Babacar, c'est assumé.
Allahu akbar, wallaay ndeysaan.
Di wor.
Wallaay ndeysaan.
C'est assumé. Dégg nga?
Wallaay.
Kon li koy may moom Ousmane Sonko, dama gis wor yu bari yuy béyee ko ci jëmmam, yoo xam ne dañoo nekkoon ci biiram waaye wane nañu ginnaaw. Gerte gu baree bari, patriote yi nañ ko génne buñ ko mënee.
Gerte.
Gerte gu bari gu ñu xolliwul nag laa wax. Gu baree bari ak ñebbe.
Ñebe.
Ñebbe boo xam ne noir et blanc lay doon, ñebbe noir et blanc bi dañ ko génne. Sarax yii na ko patriote yi def, ndax mbir mi dama gis ne lëndëm na.
Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Tey fi Sénégal toll, mën naa ne bopp yu bëri tëju na. Mais sa wax ji tijji na bopp yu bëri. Sarax nag moo ko ordonnance yam. Ordonnance bi ñu ko bindalee malade te defu ko, nan la malade ba di mujjee?
Yàqu rek.
Malade bu nu bindal ordonnance, na la jëndal naan, jëndu la naan ko. Boo dee yaa rey sa bopp.
Kon lu mën a xew, sëñ Cissé wax na la mu gis.
Serigne Cissé wax na li mu gis, wax na li mu man, wax na li mu mën a jàppale patriote yi. Mooy gis ne yoon wa lëndëm na, mu ne nanu def doogu ñaan yi, waaye nanu def sarax yi.
Sëñ Cissé, loo mën a jàppalee Sénégalais yi ci kaaraange?
Kaaraange daal, li ma ci man bari na. Buñ ko doon wax duñu fi jóg. Boo demee ci téere bi alquran, La wa ansal naa hasa qur'aanu, am na kaaraange guñ ciy liggéey.
Waaw.
Bu fekkee ne da nga dëkk ak noon, koo xam ne dalaa xool rek bañ la, defoo ko dara, wala koo xam ne ni nga mel moo ko neexut, wala koo xam ne wërsëg wi nga am moo ko neexut, wala koo xam ne li ngay sol wala oto bi ngay dawal moo ko neexul.
Waaw. Waaw.
Am na sangat gu ñuy liggéey ci la wa ansal naa, buñ la ko liggéeyalee kerek bu laalee sa yaram, képp koo xam ne jogati na ngir bëgg a xonqal sa bëtam, Yàlla xonqal bëtam.
Waaw. La ilaha
Ak ku mën a doon nag.
La ilaha illa.
Ci téeréeb Yàlla bi la wa ansal naa, bu fekkoon ne jinne ju bon dalaa bëggoon a yàqal, dana la moytu. Bu fekkoon ne rab bu bon dalaa bëggoon a yàqal, dana la moytu. Bu fekkoon ne bët bu bon dalaa bëggoon a yàqal, dana la moytu. Bu fekkoon ne borom làmmiñ wu bon moo tax it bëgg laa yàqal, dana yàqu. Rawatina nag di jël saw tur di ko yóbbu ci ma man ngir yàq say mbir. Kerek bu ko defee Yàlla détourné ko, mu am lu ko naqari.
Sëñ Cissé, dañ ne ku repp ci xare lu mu jiiñ jiiñ, loo ko jiiñ jiiñ moo xeeb ko. Tey jamono jii, boo ma doon wax ki repp mooy kan? Parce que am na ñoo xamante ni nee nañ duñu takk gàllaaj.
Kookoo repp. Ki ne du ma takk gàllaaj, repp na.
Ki ne du sangu.
Ki ne du ma sangu, repp na.
Ki ne du suuru.
Ki ne du ma suuru, repp na. Ki ne du ma saraxe, repp na.
Wallaay ndeysaan.
Da nga judd fii ci Afrique. Xam nga lu ñu xam? Ren.
Waaw.
Bant. Suuru. Sangu. Raayu.
Wallaay ndeysaan.
Yii ma wax la ba nga ko di tubaab tubaablu. Léegi nga dee.
Allahu akbar.
Wala daf may yàqal sama sañse. Léegi nga dee. Jamono jii ñu toll, nit a lay saafantalal lenn te saa su xëyee si lay dox. Samedi ak dimanche du ko fanaan ci dëkk bi, gàllaaj la koy wuti.
Newoon nga ma ñaar ñi dend place, ka ëpp lu muy ñaan mooy gën a jarle, mooy gën a doxle, mooy gën a xew te mooy gën a jaay.
Ndaw li nga xam ne dafa fonk sangat yaramam, chaque jour mu ngi wuti ay sangat di sangatu. Du bokk ak ndaw si ndaw li ko fonkut. Gis nga ndaw li nga xam ne fu mu dégg ko man dara mu dem fa wut sottee ko ci yaramam. Keroog bu ko sangat wuyusee, dana wutee ki nga xam ne da doon caaxaane sangat.
Allahu akbar.
Man maa la wax lii, man sëñ Cissé. Sangat day mel maanaam ni ngay amee garab di ko roose muy màgg jëm sa kaw. Sangat nii lay def doomu aadama bi. Da lay indi ci niveau boo xam ne fogul woon ci sa dund de niveau bi mën nga faa yegg. Ni ñuy roosee garab muy màgg, sangat nii lay def jëmmi doomu aadama. Waaye gan sangat nga war a sangatoo?
Waaw, gan sangat, wallaay ndeysaan. Faa nga seeti sëriñ bu mat sëriñ.
Seetim sëriñ bu mat sëriñ. Sama sëriñ, sëriñ Mouhamadou Mansour borom daara ji. Yal na Yàlla yokku leeram te taaf ñu ci barkeem.
Amiin.
Da daan wax ci ay waxam ne dara ku mu jaralul dara doo am ci dara ja dara.
Wallaay ndeysaan.
Waaye dara bu la jaralee dara nga def ci dara ji dara, di nga am ci dara ji dara. Lii la borom daara ji daan wax. Waaye bu fekkee ne yow ci sa bopp bëgg ngaa raw sa mboole mi morom te mënu la ci sa bopp dara, koy raw?
Kenn.
Sëñ laa nee noon góor ñëpp góor lañ, waaye buñ dimbalee ba góor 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 man góor.
Góor na jàpp ci góor.
Ba doon góor.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Kon bu ko defee yow mi nga xam ne nag da nga bëgg sangat gu aw yoon. Li ma la wax li ñu njëkk ci nit. Médicament ba nga koy bindal nit ki, da ngay xam ban façon feebar moo ko yor.
Surtout loolu.
Xamula feebar bu ko dal nga bind médicament di ko jox, bu dee yaa ko rey.
Dafa am sëriñ bu ne ma man nopp mën naa ko, mais sëñ Cissé, Yàlla may na ko ci nopp. Ma ne ko ban nopp? Mu ne ma sëñ Cissé mi ngi naan ñàppantaan, mais def na loo xamante ni ma gis ko ci nopp. Ne ma ci côté xaatim moo gën a garaaw ñàppantaan. Loolee mosuñ ko waxtaanee, daa mel ni de.
Xaatimu musalas dafa am. Bu fekkoon ne tey ji yow dafa am koy bëgg alaaj dégg mu leer ma ne boo génnee fii mën nga dajeeg moom. Bu ma la daggalee xaatim ba bind ko ci sa loxo bi, bu ngeen dajee yow boo ko ne jabb loxo, loo ko waxati mu def ko, loo ko tee mu bàyyi ko.
Kon des fois nit nuyu nit rek mu nopp ko ci saa.
Billaahi la si. Bind xaatim nga dajeeg nit ko nuyu ko, loo ko wax mu def ko.
Wallaay ndeysaan.
Wala ma wax la ñetti baat yoo xam ne fa nga nekk fexeel ba mokkal ko, koo bëgg mu nangul la, boo ko nuyee mu nangul la force.
Lu leen wutale moom ñàppantaan bi?
Ñàppantaan bi moom dafa yéeme nag moom. Xam-xam dafa bari. Waaye ñàppantaan bi dama naan la par 24 heures mën na cee jàpp.
Xaatim bii ma lay waxi nag.
Waaw.
Dafa di xaatim boo xam ne moom it foo ko defee nit ki, benn nga defal ko ko ci sa loxo, benn nga jox ko ko mu dem foofee. Fu mu mën a nekk ci àdduna, am na ku muy bëgg. Billaahi li si bu ko defee mu topp ko. Ak koo mën a doon. Da lay nangul force. Gis nga Fatiha bii nga xam ne dama lay wax ne mboolem ku lay jox tur na la xaalis lay maye te génnewute Fatiha da lay nax. Yaa ngi dégg? Mboolem loo xam ne dañ koy noobee ca kursi yu ayatul kursi yu, dañoo foog ne kaaraange rek a ko tax a jóg.
Ah bon?
Ayatul kursi dàqa noob ci lu Yàlla bind ci àdduna.
La ilaha illallah.
Ayatul kursi yu moo dàqa noob ci lu Yàlla bind.
Wallaay ndeysaan.
Koo bëgg mu nangul la, topp la, ni ayatul kursi di la aaree ba nga yëg ne aar na la, ni la la mën a wootalee jigéen ba mu ñëw ci yow wala góor ba mu ñëw ci yow te du sañ a bañati.
Du sañ a bañ.
Maanaam damay wax ne boo waree jëm Kébémer te wàcc yoonu Kébémer, doo dem Kébémer.
Fooy jëm?
Kon li ci nekk mooy ne boo xamul nel xaw ma. Boo manul rek nel manuma. Waaye yëfi mënatul. Loolu amatul fenn.
Benn waaye jane ma goree di weesuwul sa jëkkër takk la dem ba tële nga ne ko may ma sama baat. Ma ne ko déedéet, loolu du goree de. Jigéen boo ko mënul am na droit dem ca ka ko mënal, mais solution am na.
Solution bu wér péng nga fi am. Da nga am problème mu ngóora. Woo ma man Serigne Cissé mu sëñ Babacar. Ma jox la loo xam ne li des ci sa dund bi dootuñ la xasati ci biir néeg.
Leer na nañ.
Ngóora nga am problème am. Mënatoo sëy. Sa doole manqué na. Woo ma man Serigne Cissé, taalibe sëñ Babacar bi, ma jox la loo xam ne wallaahi boo ko laalee da nga xam ne Yàllaay borom jaam ñi.
Wallaay ndeysaan.
Génne naa ko ba taay di leen ko wan nag, jotaay bi mayu ma jóg ndax yi ma tiim la tey jotaay bi daa rax.
Atmosphère bi laaju ko.
Déedéet, déedéet, déedéet. Tey li ma bëgg a waxtaane ay ma dem jëli ko yooyu xaju fi. Ma dem jëli ko xaju fi. Waaye daal kuy kum di sa yitte ci mbiru kattan wu manqué, woo ma man sëñ Cissé. Yaay dàq sëy lu ma la mëntu wax.
Ku ñu tëj kaso mu bëgg a génn ca kaso ba, wala sax ku bëggul dem di layoo ak yoon, lan moo ci gaaw?
Xam nga jàkkaarloog nit loo ko wax mu def ko dafa am. Wala jàkkaarloog nit ki mu bind lum sañu te bind am na. Yooyu nag ay mbir la yoo xam ne boo ko waajee, yii da nga koy sëlmoo, yii da nga koy galaxndiko, yii da nga koy sangoo.
Ok.
Ci par exemple comme ñu jox la convocation. Na la da nga ko war a wuyu ji. Am na yoo war a jëfandikoo ngir yoon wa, ngir bëgg Yàlla defal la ci sutura. Yoo xam ne mag ñee ka daan jëfandikoo ba ko fi. Yooyu am na. Ku ko soxla it te kàddu gi doy la, jëmm ji doy la, ñëw fi, boo ñëwee ñu dimbale la ci incha Allah.
Sëñ Cissé, alal ju ne gàññi. Ki ko bëgg te ne sëñ Cissé rek moo ma ca doy. Parce que li réew mi li muy metti metti, am na ñoo xamante ni yaa ngi leen ciy génnee. Nekkul ne xaalis boo leen di jox, mais ñii ay dogu wert nga leen jox, ñii da nga leen ne càng ba tey yëguñ Sénégal ni mu méttee.
Mbaa yëg nga ne foog nañ ne saar yi waqaa rek a ciy joxe xaalis.
Dafa am beneen saar.
Isaa jaa nasrullahi wal fathu.
Wal fathu.
Wa ra'ayta naasa yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan.
Wallaay.
Afwaajan. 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 Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaban.
Wallaay ndeysaan.
Alal nga bëgg.
Waaw.
Sëriñ Cissé ne. Xam nga fu nit ñi rawantee. Alxuraan ji yëpp benn la, waaye xol yi la nit ñi rawantee.
Wallaay ndeysaan.
Ñaan xol a koy def, xol bu laab.
Dëgg la.
Bu xol laabee loo déposé Yàlla, Yàlla jox la ko.
Am na mbëfër yoo xamante ni seen xol laabul.
Dañoo soxor. Te ñaan Yàlla borom xol bu laabul munu ko.
Dëgg la.
Ndax am na yenn maqaama yoo xam ne bu ko ko Yàlla dénkee mu faat jaam ñëpp ndax xol baa bon.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee ne alal nga bëgg. Sëriñ Cissé ne Fatiha laay dem ca lim ba ma ca soxla. Isaa jaa lim ba ma ca soxla. Nasru minallahi wa fathun qaribun wa basirul muminin. La ma ca soxla ma bind ko. Bu fekkee ne alal nga bëgg joo xam ne ñëpp lay jaaxal. Kerek boo ko gàccoowee ci sa yaram Yàlla jox la alal. Insha Allah.
Alhamdulilah.
Lii ma wax la nii. Kerek boo ko gàccooxee Yàlla jox la alal, ubbi la force. Insha Allah ndem soob na Yàlla.
Mais nit ki nekk ci jafe-jafe bëgg a jóge ci jafe-jafe yooyu, parce que am na ñoo xamante ni dañuy tàbb ci jafe-jafe yu tar yoo xamante ni ñaan dëgg moo leen ci mën a génnee.
Xat-xat day am ci jëmmi doomu aadama. Comme par exemple li dal Ousmane Sonko nii. Pendant 2 ans xaw ma ci coono yi mu ne. Xat-xat yooyu nag bu tegoo ci jëmmi doomu aadama. Dañuy seet xat-xat ya lan moo ko waral. Bu dee ay sarax a koy dindi ñu wax la sarax ya nga def ko. Bu dee wàllu kurus a koy def, téye la kurus a koy dindi ñu wax la ko. Bu fekkee ne ay sangat la yoo war a sangatoo yéen ñu wax la ko. Waaye kooko ba tey du ma topp sama bakkan, dañoo dellusiwaat ci seet. Yow mi xat-xat jàpp. Dañuy dellusiwaat ci seet. Xool yow xat-xat yi nga nekkee ban façon xat-xat la. Làmmaña la ko teg.
Wala bëta la ko teg, wala sa nit, sa moromu nit a dem ci nit def la loo xam ne doo am dara. Ñu xool lu waral loolu ba pare. Bu dee liggéey la bu ñu war a toj, ñu toj ko. Bu dee rab bu la yàqal la, ñu dindi ko. Bu dee gàllankoor yu nekk ci sa yaram la, ci kumute yooyu, ñu dindi ko. Waaye loola lépp dañuy delluwaat ca ndaala, seet ko ba pare, ba xam lu waral xat-xat yi, ñu soog koo dindi.
Lii maa ko ci njàmbaasoon dolli ko ci, waaye li ñu taxoon a jug du lenn lu dul mbirum Ousmane Sonko ak sarax yi nga doon joxe. Ndax guddi na. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi te des ci kurus gi, parce que kurus mën na lu ne.
Waaw, bu ngeen di génn rek, maa ngi jëmaat fii ci sijaada bi. Bu ngeen di génn, maa ngi ci sijaada bi. Toog wéttali ko waat ak Yàlla, ñaan Yàlla, ñaan Yàlla, Yàlla dolli jàmm ci Sénégal. Yàlla dolli jàmm ci Sénégal. Ndax rëng-rëng yi ak yëpp faaw ñu jaayante ak Yàlla ngir bañ mu am, ndax rëng-rëng yi dafa bari. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla delloo si jàmm, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, te naan leen waa xiru dahwaana xanil alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum, jërë ngeen jëf.
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, tey lii la andi woon doon ko leeral askanu Sénégal. Bokk na ci li nga xamante ni xew na Dakar tey, rond-point boo romb yaa ngi gis gendarmerie taxaw. Boo xoolee li ko dalee tribunal ba wër fi nga xamante ni moom mooy corniche bi, loolu lépp gis nga gendarmerie taxaw ak police. Loolu nag sécurité laa gis ne moom lañ ci jublu ngir réew mi mën a dal, réew mi mën a nekk ci jàmm. Mais mbirum Ousmane Sonko, Yàlla ci Yàlla wis ndox mu sedd guyu. Lii wa taxoon sëñ Cissé génn ci waxtu wi ngir am lu mu leeral, mën a delluwaat ci course ga. Ay coow mbokk yi ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV. Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah. Mbir ñaar la.